Waaw, ma ne ana suma gaañi. Waaw, nuyu naa leen nag. Good evening yéen ñëpp. Ma apologize si li ma xala ñëw late, ngeen baal ma aaxa. Dama amoon pour prepare ba pare. Man doon naap tuuti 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 rek, xala nelaw tuuti. Ah, ko su ma nelaw tey rek suma bopp bi metti. Ana gaay AgiesCorner yi? Xam naa ne yéen a ngi toog di naan waa Aji, ndax show bi dina am wala du am? Lii lan la nii? Ah, ma ne ko xam naa yéen a ngi ne Aji, xanaa hot seat bi du am. Waa gaay nag, géej ngeen maa dégg ma make noise, maa ngi noppi, maa ngi cool suma side. Ah, yéen xam ngeen ne Aji su noppee rek dafa am lu ko noppi lu. Ah, suma yaram neexutoon nag, ma xaloon a feebar si biiru, so man doon jël bed rest. Ah, man suma feebaree si ngeen ma du dégg si internet bi. Man suma noppee rek dafa am lu ma jot. Welcome back guys, welcome leen ma. Yeah, try naa nag ak lu ma feebar feebar, ndeysaan, ma try pour wér pour hot seat bi. Yéen xam ngeen ne hot seat bi is one of my favorite shows, so I'm like, you know what, te I'm so proud to have Miss Jobiz here. She's the second Gambian female artist bu ma am, and su ma am si Gambian female artist yi, I get so proud because as a jigéen nga am, thank you very much Momodou, as a jigéen nga am Gambian musician boo xam ne jigéen la nekk si industry bi, nga war koo mun a ñëw di ko interview, di ko dooleel. Oh, da Costa bilaay sa cape bi dafa feebaroon bilaay, lu ma noppi yëpp feebar la di kon yëngal naa Facebook bi. Yéen xam ngeen loolu, ma yëngal góor yëpp. Ah, waaye léegi am naa tane bu baax. So gars yi, tey Miss Jobiz la ñoo am si hot seat bi. Réeréewu leen mbir ne mu ngi génnee song bu ees. Mboolem koo xam ne subscribe loo si YouTube channel am bi, please go on YouTube, Miss Jobiz la ngeen subscribe si YouTube channel am bi, follow leen page am bi. Soo laalee si kaw click rek, it will take you straight to her page. Like I always say, we don't have much to give them, especially money and all of that, but mun ne na support by following them. Kuy ñëw dugga si ak ñuy ñëw seetaan si show bi later, so buggee follow Miss Jobiz, click the thingy, the name that I highlighted, nga dem follow ko. That's the kindest way you can follow them if you're not close to them, pour dem seen shows yi and all of that. Ngeen baala ma aaxa nag. Ah, Aji fan yi moom noppi bi yëpp, waaye maa ngi tane nag, di nga sama tane fii booy si kenn du am jàmm. So ñu may Miss Jobiz nag mu dugga si show bi, ñu start show bi. I am so happy and I am so proud to have a Gambian lady, Gambian female musician si na neexu ñoo am de, ñoom dañ bari sagare sagare. Ah, man bo ba pare xam nga ne góor ñooy suma xarit, waaye Miss Jobiz nag ndeysaan dinaa ko jox that credit. Dama contact manager am rek si saa si ñu jox ma ko ne ma mun nga koo am, mu make liggéey bi mu easy ba bugg a dee. Soo nekkee manager out there, you managing an artist, I think that is the simplest way because seen artist yi tamit dañu dee soxla, ñun tam ñu soxla leen. So Miss Jobiz mu ngi fi. Xaaral man suma boppa ma seen ko invitation. I don't know, mu ngi wax ne mënuma koo add. Miss Jobiz, su fekkee yaa ngi foofu noonu, send ma request. Is saying that I can't add you. I don't know why. Hold on, ma start at. Oh, I don't know why. Ana Jainaba. Miss Jobiz, you send a request. I'm sending you a request, but it's not working. I don't know why. Trial nga send request. Guys, seen Aji dafa feebar tay tay, maa ngi woon suma diggi lal bi. Ana Skinny? She'll coming soon. Okay, mu ngi get ready. So guys, ñu may ko mu get ready. She's coming. Waaw, bu tey na dama kontaan pour am Miss Jobiz. Xam nga man tamit jigéen ñi dama bëgg di leen dee yëngal si aar bi, foog ma yëngal jigéen ñi, jox leen hot question si. Après, like I said, mooy suma second female artist. Mariam moom baby la ndeysaan, she's a child. So dama amoon pour babysit Mariam, baalal ko noonu tuuti, waaye Miss Jobiz dootu ko defati. Moo ñëw si hot seat bi nii. Ah, te moom ma ne jàmm bi dama ko like request rek, mu ne ma ne mun nga am suma artist bi. Ah, ma wax Skinny, mu ngi seetaan. Skinny, I will say thank you very much to you because make loo ko difficult to am Miss Jobiz on my platform. You could have make it difficult to say, oh, okay, Nina dafa busy, dafa nele, even though she's got things to do, because right now I spoke to her before coming, she was on her training, but still lu jampa jampa tey amoon na show and you guys still gave her to me. So Miss Jobiz mu ngi nii nag. Ma ne ko Miss Jobiz mu ngi nii. Miss Jobiz, parel ma de. Ma ne ko parel ma de, hot seat bi lay wax nga i pare, i pare, i pare, i pare. Oh gaay, yéen daal, de leen de wax ne Aji fan yi feebaralaat, waaye ndax nit yi am jaama si internet bi. Maa ngi add Miss Jobiz. Guys, may leen ko tuuti rek. Yéen xam ngeen Gambia network bi moom mooy loolu. Man mi suma bopp.
Maa ngi doon am difficulties pour add ko. Ah, moom dugga na de. Kala jula.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Waay, kala jula fele. Yow maa dégg.
Asalaamaaleykum. Yeah, I think I'm wow.
Ah, Miss Jobiz.
Maa toog fële rek.
Ma ne ko Miss Jobiz mu ngi dina kala jula fele.
Ah, Bàyyi ma join board bi léegi because fii muy noise still.
Waaw, utal ma toogu bu baax foo xam ne amul noise, parce que yow sa question si danga ko war a dégg mu leer.
Ah,
Guys, ngeen may ko tuuti mu settle down, because like I said, yéen xam ngeen ne Gambian artist yi ndeysaan ñu ngi liggéey, mu ngi training.
Yeah, ñu may ma tuuti rek, tuuti rek. Yeah.
So like I said, manager am try na pour jox ma ko, even though she's on training, which I really appreciate. Mu si training ground bi léegi nii di rehearsal, so ngeen may ko mu settle down properly so mu mun a answer suñ questions si. Miss Jobiz na dama ko parel because moom it lijjanti naa ko. Tay dama di lijjanti gaay de. Tay questions yu hot yoo xam ne laa leen di indi tay, dama leen di lijjanti. Damaa dem investigate tay, maa de dem si ron investigate, call nit ñi naan la xam nga kii toogu bu tànga bi, toogu bu tànga bi. Waaw, na ko parel. Ma ne ko na ko parel de. Mu ne ay waali. Ma ne ko ay waali di nga expliquer loo fa wax noonu, yaa ko fa wax. Ay waali, ay waali, yaa ko fa wax. Ay waali, tey nga expliquer lu tax nga woy woy ba.
Salaamaaleykum, asalaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam. Ana Miss Jobiz.
Nu ma demee maa ngi
Miss Jobiz, welcome to AgiesCorner. This is my first time having you for an interview.
Yes.
Ma invite la suma platform bi nga nekk jigéen. I am so proud to have the second Gambian female musician on my platform. Te ñu ma fi am bari nañ, waaye góor lañ. Ma bàyyi la nga nuyu askan bi, then ñu dugg si show bi as quick as possible.
Waaw, maa ngi wax asalaamaaleykum, nuyu naa leen, mbaal kontaan naa. Waaw, man la seen Gambia Miss Jobiz, and I'm very happy to be right here. Hot seat, okay.
Miss Jobiz, ba pare nga hot seat bi yee, because I've really got hot questions for you.
Xam nga nu fa demee, xam nga nu fa demee, xam nga nu fa demee. Dam AgiesCorner bi rek laa bàyyi xel, waaye after si laa doog a teg Aji li hot seat, ma ne hee.
I saw you like the post. Ma ne kii xamul sax si lu ma ko oode.
Non,
Understand lii show bi lan la nii.
tey si ngoon laa check affaire bi, ma gis hot seat and I'm like, hey, man si lu ma dugal.
Okay, Miss Jobiz, you start. So, dama bëgg a xam, like, basically give me a summary of you, like who is Miss Jobiz? Because someone like me, dama jékki-jékki gis di la woy. I don't know your background foo commencé. Dama jékki-jékki dégg Miss Jobiz, Miss Jobiz. So dama bëgg nga wax ma kan mooy Miss Jobiz in a summary, foo juddoo, foo yaroo, ban school nga dem, ba waxtu bi nga nekk nii, then I got into the show. Like I said, I've got hot questions for you, so ñu dem.
Yeah. I got that nag. But anyway, my name is Umu Jobe, and I go by the name Jobiz, which is my stage name. I'm born and raised in the Gambia. Suma yaay di géwél, suma papa nag du géwél. Waaye am and this is Amadou Bansang Jobaate. Yes.
Yow da nga goog. Foog naa soo génne earpiece yi, foog naa soo dégg génne earpiece yi si laa dégg bu baax, because I'm not hearing you properly.
Nii laa mel nag. Oh,
Yeah, try that please.
okay. Xaaral ma génne. Dama bañ yow it ma bañ laa dégg.
De di ma dégga defe na Miss Jobiz, soo bëggee ma yuuxu sax, parce que sa hot seat bi dafa hot, soo bëggee ma yuuxu.
Ok.
Guys, may leen ko tuuti, yàlla bu mu nekk. Waaw, ok, man de go ahead, ma dégga la bu baax.
Tey mu sax ndaxte déggatuma la. Déggatuma la bu baax.
Déggatuloo ma?
Xam nga rehearsal ground lañ nekk, ngeen noise.
Ok, yeah, solaat ko kon ma seet, please just do that sama dégg.
Di nga ma dégga?
Yeah, try, just try it, because dama bëgg a audience yi tamit dégga la.
Ok.
Yeah. Guys, no, dama bëgg a Miss Jobiz. Yeah, yaa ma dégga léegi?
Ñëwagut.
Are you hearing me?
Yeah, saa mu ne too much noise. Bilaay.
Waaye yaa ma dégga yow yaa ma dégga te
Affaire commencé daw. Ba ma daw si biti.
Waaw, su fekkee ne di nga am fu moo
Dan su ma amatee loo batterie rek ma delluwaat ngeen déggaat noise bi.
Boobu dina fekk mu sax ba doo mun a delloo noonu.
Bàyyi ma xel ma baaj bi, dégg nga.
Gaa ñu ne ñu ñoo dégga.
Ay cool. Asalaamu aleykum, maanaam foog naa fii muy cool.
Yeah, I'm hearing you properly. Yeah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waaw, comme ni ma ko doon waxee rek, my name is Oumou Jobe and I go by the name Miss Jobiz, which is my stage name. Doon naa music lu yàgg nag, du tey. Maanaam ma doog a xam rek, but I've been doing music for long. Because family bu ma jógee, on my mother's side, gars yi géwél lañ. Suma papa nag du géwél.
Su fekkee di nga mën a taxaw, Miss Jobiz, su fekkee da nga mën a taxaw nga steady still. Sa management bi ñu ma traité, ñu ne question si na easy. Ah, toogu, ok. Sa management bi ñu ma traité, ñu ne question si na easy, ñu ma traité sa management bi.
Calm down, calm down. Question yi nañ lifin, ah. Ni kon maa daw. Ah, maa daw.
Skinny, Skinny, bàyyi di ma threaten. Yeah, okay, perfect. Now you can go ahead.
So like, the city Amadou Bansang Jobarteh. And I mean, waa, xam nga man I'm a proud grandchild. So dama brag suma maam fu ma dem, dama brag suma maam ndaxte am at least as a say as a idol, to be honest. Yeah, when it comes to like music, suñ ma ne fan nga ko jëlee, dama ne suma maam moo defoon lii. Su boobaa duñ ma la ne suma maam def na fi ay
Sorry, Miss Jobiz, sa reception bi, I think na is really poor fi nga toog. I don't know if di nga mun a adjust loolu. Yeah, it's really bad.
Maanaam man parenguma ba léegi.
Yow pare nguloo ni de.
Ok.
Foog loo network ba ragal suma question si.
Ok, man danga kuur rek. Man am naa ne xara suma waay nga, yaa ngi ma understand.
Naa la baala, naa la baala. Waa, léegi taxawal, taxawal foofu noonu, foofu baax na. Just taxawal mel ni kuy netaalu rek.
Ok.
Okay, yeah, go ahead.
Ama duga seen ñeex. So yeah, foog naa wax naa yëpp ba pare. Gambia High la graduated, and yeah, and then I did some additional courses too, and now I'm here doing music.
So, okay, Miss Jobiz, dañ bëggoon a xam yow as a female Gambian musician, nga nekk si industry boo xam ne is male dominated. Dama bëggoon a xam comme yow, what inspired you beside your grandfather being a griot, what inspired you pour nga nekk a musician?
Man, to be honest, man suma brothers yi ñoo ma inspired to do music because ñoom dañ doon def back in the days. Gaa ay rappers lañ woon, da AK I see you guys. I don't know my brothers watching, but then muy so seen every event dañ daan def, every April dañ daan def show. So seen last track dañ ma dee oo on brother dress me like him, man maay mini him. So mu tax daf dee brag ne am naa sister bu bad boo xam ne xoolal da he rap my songs, and then dañ ma dee and the crowd and then my so tick tock.
Guys, bear with me. Ñëpp xam ne Gambia la nekk, network bi, yeah.
Yeah, blame buñ blame, suñ network bi la. So yeah, from there, man, I fell in love with music, but moom nangul ma def ko. Ma ne duma ko def because it's dafa difficult saa si sax yaa ngi gis tam, man jigéen laa, it will be crazy. But then he supported me. Ma ne ma dem school, ma do my courses and everything. Su ma defee loolu noonu, he support me. So man, I was do, to be honest, even though I want, school is fine, to be honest, and I should do it, but loolu moo ma gën a inspire pour ma gën a pour ma jànga so that somebody can support me to do music, because dañ daan wax ne comme jigéen yu ko def comme noonu anga nit ñi rek. Yeah, ak xalaatee.
So Miss Jobiz, yow bi nga def or some music bi is literally called Afro Manding.
Yeah.
So yow, how easy it is or how difficult is it for you pour yow nga def Afro Manding, especially si waxtu buñ nekk nii si biir Gambian music? Was it easy for you or was it difficult for you pour nga yow nga dem for Afro Manding?
It was never easy. It was never easy. I like dara easy. Nit ki si loo dugga rek, you Like you, nu mu tudd sax, di nga face a lot of obstacles. So si yow la des how, like, how you carried yourself. It's never easy. It's never, never easy. But you know, life a mel noonu. So when you're getting into, even at work, it's not easy. When you want to start a business, it's not easy. Even when you're doing it, it's still not easy. But then, you know, passion moo la dee keep going. And yeah, that is exactly what is keeping me going.
Yeah, dama bëggoon a xam, like, my next question is, yow sa song si, Yow yaa dee bindal sa boppa sa song si, or sa song si dañ la ko dee bindal?
Yeah.
Do you write your songs or you literally someone write your songs for you?
I was a songwriter before I started doing my own songs. Because dama ragaloon, gars yi bëgguñ ma def, so I was writing and giving to people. I write my suma song, maa ko binda.
Sa song si yëpp yow yaa ko binda?
Yeah.
Oh, okay. So yow being a writer, yow being someone who writes your lyrics, Fooguloo ne da nga war a mun a jox keneen mu binda sa lyrics yi, yow nga woy ko, or you're just comfortable because you have big musicians like, let's say, Beyonce, Jay-Z, Lil Wayne, and all of these people.
Yeah.
Let's say Davido's and all of these Nigerians, big Nigerians. Still, then they give people the chance for them to write their songs. So why are you still so comfortable ne you've got a management team who is D Job Skinny here and there, ne, okay, they work on someone who writes your song. So why you feel so confident and comfortable to write your own songs yourself?
To be honest, I'm not going to say ne, like, duma ko musa def. Loolu duma ko wax, duma ne duma ko musa def. But to be honest, man, maybe dajewu ma ak songwriter fii. Yeah, dajewu ma ak songwriter, like someone that actually writes songs. Yeah. So loolu moo nekk di thing. Yeah. Probably if you're a songwriter out there and you're so good, maybe, who knows? If I listen to it and I get into it, ma feel ko, I could do it. Who knows? Yeah, but very sport, I'm doing my thing.
I'm so glad ne, like, you're so confident. Like, I like when musicians come in, they write some songs because it shows me that you're talented. Like, you lyrically, ak sooy binda sa songs yi and songwriter, you are talented. Miss Jobiz, nu mu tudda, yow, you always sing in Mandinka, and most of the time people say, oh, the Gambian industry, ñu ngi gis ne, okay, it's ñu ngi ko class to be a little bit tribalist.
Yeah.
Are you more comfortable in singing in Mandinka or both Mandinka and Wolof?
Okay, me personally, when I started doing music, I was singing, I was rapping in English. So because you know, ne, nekkut Gambian, oh, she's good. Maybe tamit jógee wut fii ak yooyu noonu, dama war a try mu click with the environment, like, okay. Actually, I'm born and raised here.
Yeah.
Yeah, I understand? So then started adding some Wolof, and I started rapping Wolof itself.
I
I have like many songs I rap in Wolof, a lot of songs. Understand? But then you have to understand, like, nit ki tam war mën a xam sa boppa.
Yeah.
Yaa ngi ma understand? Like, you show people who you are. Like, dañ la appreciate kaw loolu noonu, o ñu ko. Yaa ma understand? You cannot force people to love you. Am na ñu bari ñu nekk di woy ci Wolof, and then it's not like they're getting that support or love from the fans. Yaa ma understand?
Definitely.
Yeah, me, actually, I came into the game after, like, ma doore di rap Wolof, and then I said, I'm like, okay, I'm not saying, you know, man, I'm not tribalist, because man laal naa Soose, laal Olof, laal Pël, laal Saraxule. So man, when it comes to that, I don't really speak on it because man, I know I'm not tribalist. Man laal naa fu nekk. Su ma wax yow, maa ngi wax ak yow sax, xam nga ne, like, dégg naa Wolof.
I just love the confidence in you.
You understand? Yeah. So ma toog ma ne waa, like, everybody is representing your own thing. Like, how about me representing my own people too? Ne loolu nekkul yëfi tribalist. Yaa ma understand?
Yeah.
Because ñu daan woy si soose fii, it's more like ngéwéle la rek. Yaa ma understand?
Yeah.
So, but nekkul ne like a young creative person like trying to Mandinka into Afro, into dancehall, into all this kind of, into like drill beats and rap. Nekku fi woon.
So I'm like, you know what? The queue too long. Let me do this. Then I started doing, and man, bu ma dooree di def Mandinka, that's when everybody know me. I was doing all these other, you know, but it is what it is. I think people just love the fact that they hear something new. Yeah, and they get into it. Like, yeah, musuñoo dégg, like, Cepe buy woy si soose like this, on an Afro beat, on a dancehall beat, and, you know, on a drill beat. So they fell in love with that. But nekkul ne man dama racist. Man song si, like, in my album, try to put, like, today four or five bars, si, like, Wolof, and I put it there in English. Yeah, I understand? Because I'm not racist at all. I'm not.
Basically, ñu bari dañ dee wax ne comme Afro man, ñu bari dañ dee wax ne Afro Manding songs yi moom la nit yi dee déglu more now. So da ngaa gis ne gis naa artistes yi nga xam ne sax they speak Wolof or born and raised Wolof, they trying to go a little bit Afro Manding because ñu ngi feel ne it's more dominated léegi si music industry. I'm glad ne nga make that clear. Like I said, the hot seat is the hot seat for you guys to come here and make it clear. Maybe someone wouldn't understand ne Miss Jobiz is more comfortable in singing in Mandinka because you're more comfortable in that language. Comme man tey, soo ma joxoon song boo xam ne dama ko war a woy si Mandinka, dinaa ko woy, waaye dinaa struggle because I am born and raised Seereer, but
I love you, but I cannot speak Mandinka. I said, I get it. I understand. Loolu du dara. But for the fact that you doing, loolu is important to me.
I know people Because dama leen dee war a invite fii sax, nit yi di ma ne, "Oh, comme, hey, Miss Jobiz, soose la dee laaka. Maa su ñëwee du laaka soose because du ma understand lu ma wax. Please, laakal different language." Xam nga lu ma mean? So, yeah, I get.
But you know, I'm a proud girl, you know what I'm saying? You know what I'm saying?
Wuyu leen de, wuyu leen Miss Jobiz fans, wuyu leen Miss Jobiz, bàyyi ko mu ngee xaaj fii ba ma ko ñëwal.
Matter nit ki bi moo laaka. Like, just appreciate music, borom li moo def. Jarul ñu see boole lii rek la dee laaka, lële rek la dee laaka, ñag bi laakam la moo laaka. Yaa ngi ma understand? You know, even the Swahili, like, seen laaka la ñoo laaka, but ñun we love it, we dance, we go crazy. Even English songs, even though ñoom ñoo ñu colonize, but mooy loolu noonu.
Li nga wax am na dëgg, am na solo torop, Miss Jobiz, parce que like I said, we always have to, because léegi the tribalism dafa jël a lot in the journey. So si music industry and politics and everywhere. So Miss Jobiz, dama bëggoon a xam yow as a female artist in the Gambian music industry, nga nekk fa jigéen, bu yàggut nii gis nañ fi Sophia Bass génna explain something about her show, and she was not happy with whoever was producing or did whatever on her show. Am ku génna si beneen jigéen bu génna di ko dooleel di jooy ne yéen Gambian female artists yi amuleen much support that you guys want in the industry because it's a male dominated industry. So yow dama bëggoon a xam ndax yaa ngi feel that difficulty ne amuloo support from the industry because jigéen nga, ndax dañ la nekk di not pour bul dem fen because of jigéen nga. I wanna know the difficulties you are facing as a woman in the Gambian music industry, since it is a male dominated industry.
Okay, shout out to Sophia, like, she's hardworking, yeah, I understand. She's been in the game, doing her for a very long time. Like, I told her, don't stop. Don't ever. You know, me too. There was a time, like, man, anyway, xëy na man ni ma dee xalaate ak nit ñi nu ñoo xalaate du benn. Yaa ma understand? Me personally, su ma amee suma own show, who knows? Ñi ma ñëw seet su dee 50 people la wala 15, I'm sure, like, ñooñu noonu nañ am luñ am luñ doon expect from me. And I give it to them. Like, support bi tamit is lacking, to be honest, is lacking. It's not going to stop me. Comme nu ma la ko waxee, it's not easy anywhere. But then support moo la dee keep going. Like, I am that one person, yeah, I don't complain a lot because nit ki tam doo ko mën a forcer mu jàppale la si lu mu bëggut a def. Nit bu la bëggut a jàppale, sooy liggéey sax ba di dugg si biir pax wala naan ndoxi gota, du la dimbale ko bëggut a def. Yaa ma understand? And sometimes it's like, maybe xëy na when they don't actually, ay, man sax xamuma nu ma ko waxee daal. Waaye mooy loolu noonu, the support is kind of lacking, is there sometimes. Yaa ma understand? But some man, I'm not stopping.
That is my thing. I'm not.
Miss Jobiz, li nga wax am na solo. I guess ne ñi day support Gambian music ñu ngi seetaan te show bi su jeexee later di nga gis ne ñu fi nekku dina ñëw seetaan show bi. You will see the views will go up. Whoever is coming, support leen Gambian female artist, parce que man jigéen laa. Lu ko mooy man maay dugga ñu xeex xeex bi, parce que man ku sa jàppale wu jigéen rek sa affaire tuute ma si doy. So Miss Jobiz, li nga wax foofu noonu am na solo, but don't you think that you female Gambian artist tamit, like you said, support bi tamit is not ne is compulsory, but I feel ne seen music yi tamit moo leen a jaay? Understand nga lu ma mean? Fooguloo ne tamit yéen soo leen defee gën a def ndam, gën a push, understand nga lu ma mean? Nit ñi yéen doo leen am pour forcer nit ñi sax wala génn pour joy or any other thing. I think ne the support, you guys will have to sell yourself pour support bi ñëw. So don't you think ne loolu tamit dafa war a nekk ni tamit yéen a war a doole góorgóorlu?
Loolu tamit Sometimes liggéey bi tamit it matters. Like you as an artist, like you should know what your audience wants tamit.
Guys, ngeen baalal ñu de, reception bi is a little bit bad.
Yeah, if you don't give them what they want tamit, like both side, like if you don't give them what they want, gaa mën nañoo lag behind. Yeah, I understand? But you know that it's crazy when you reach somebody like nga yaa ngi expect like, okay, like nga kii na ma dimbale ni ak ni mu wala wax yu nice nii ak nii nga dem mooy loolu. But man, I'm
Miss Jobiz, su fekkee ne may nu loo ndax di nga mun a dugaat.
Am suma show bi, I reach out to many people and then dañ ma respond. Like am na ñu ma doon call sax ne ma ne like show this and this and that. To be honest, loolu man am naa, but xam nga wërsëg gi tamit du benn em nit ñi tamit emuñ. Yaa ma understand?
Definitely.
So man, I cannot speak on her difficulties because we might not face the same difficulties. I might face, mun naa daj yenn ni, but xëy na moom li moo daj moo gën a métti suma bos, xëy na man li ma daj moo gën a métti bosam. But ak noo nit ki tam ak noo présenté sa bopp tamit. Soo ne nit ñi ne maa ngee dee, fa lañ ko téye, moom mu ngee dee. Maa ngi dalu, maa ngi dalu.
Miss Jobiz, li nga wax am na solo trop. Dama bëggoon a xam, like, yow yéen si music industry bi ngeen nekka, ndax da ngeen di am difficulties yoo xam ne da nga war a need a favor from someone koo xam ne moo la ko war a defal si music industry, like promoter, producer, koo xam ne maybe a manager ñu war, ndax dang dee am experience boo xam ne this guy sexually harass you, like you have to do something for me and then I do something for you, like give and take la?
You see me? Dama dof. Very crazy.
Ibo okay de.
No, the thing is, man, am like have boundaries. Am na fu ma dee em ak nit mun, we can be cool. Moo tax am ñu dee wax ne man dama diis dee naa ko ba soona ñu ne dama def nii dama, but nit diis. Nit ki tam da nga xam sa bopp, xam sa place. Su ma fii laa ne fii duma fa dugga, fii du suma place, duma fa dugga. Loolu du diis. Waaye su ma dajee ak yow dama jaamalante ak naay, I'm a funny girl, so I can crack jokes, we laugh nii ak nii ak nii. Then after nga dox, it's not my sport. Dama dem man suma xëj. Yaa ma understand? So like man, everybody, like if you need me, ñu dem studio, like artist, let's meet at the studio, do whatever. You go home, I go home. It doesn't matter. Mën nañoo dajeeg yow, but dafa des the relationship bu ma am ak yow tamit. Yaa ngi, but then comme yooyu noonu mooy loolu. Waaye daf day am duma dem kenn musuma try nañ ma several times. Other times da nga dégg ñu laa wax ne dama bëgg ñu nekk power couple, ñu go public. I'm like, kan moo la wax ne dama ñëw pour empower any guy pour nekk sa power couple?
So nekk te nii nga dangaame.
Man ah no, yooyu dama ko dégg ba sonn tuñ ma koy dama hey bu ma jàpp danga dañ ma di woon ak yow kii dafa dof loolu. Ah, but mooy loolu noonu, at least nga ne dama dof moo gën nga ne ma ñàkk a fayda, yeah.
Miss Jobiz, su fekkee ne di nga mën a delluwaat back si fi nga toogoon, su fekkee ne noise bi wàññeeku na, because foofu la network bi gën a, fi nga starté foofu la network bi gën a is better around there. So su fekkee ne di nga mën a walk back a little bit ba pare, ma foog ne because li nga rotate moo tax it's not stable.
Ah, aywa, aywa.
Guys, gis ngeen ay waali, ay waali yaa ko way de, nga ne ay waali.
Woohoo. Yee.
Yeah, so eegee, then ma laaj la a very important question. A very important question.
Foog naa noise bi war naa wàññeeku de fu ñu dooree.
Yeah, fi nga dooree, yeah. Su fekkee ne mun ngaa demaat fi nga toogoon noonu, it was really better when you were there.
Exactly. Then let me go back.
Yeah. Guys, kii mooy Miss Jobiz foofu noonu. Maa ngi leen doon wax ne moom laa doon am tey, mu nekk second female artist to join the show, The Hot Seat. Like I said, she's just released a new song last week. Dem leen si YouTube bi, Miss Jobiz, ngeen click on there or follow her on her page. Then you will see every update that she's doing and lu mu nekk di post and everything. Let's try to support our artists because this is the little that we can give them. Ñu may Miss Jobiz mu xala dox nii delluwaat because xam ngeen reception bi Gambia la nekk te I've got questions for her. Ana suma boy si, bàyyi leen dof doflu, dem leen nga support jigéen Gambian female artist ngeen bàyyi dof doflu. Su ma génnee fii, nga ñu su nekkee jigéen da doo la ñu dee respect. Baax na, mu ngoog, ñu may Miss Jobiz rek mu setul. Ok, Miss Jobiz, su fekkee ne setul nga wax ma. Gis nga network bi is better here. Yaa ma dégg? Guys, may leen ko tuuti mu settle down. Gis nga li mooy problème yi am koo xam ne na Gambia la nekk. When you've got a guest from Gambia, you always have difficulties with the reception. So nii la dee demee nag. Yéen xam ngeen nu mu fa demee. Hot seat bi, ma ne ko xam ngeen nu mu fa demee. So ñu may Miss Jobiz. So next week, like I said, dinañ am Juka Ceesay. The following week ñu am Fula Gangster. Fula Gangster, I am so happy to have Fula Gangster next week. Ñu may Miss Jobiz reception am bi, sorry, week after next. Hot Seat bi moom fu mu nekk is literally getting popular. People are getting to know the show. So even June right now, suma slot si pour June already jeex na. Like every date in June is taken. So like I said, I'm so happy ne the Gambians are following the show and they're supporting the shows. Fu mu nekk suma callee Gambian artists yi sax ne diw sangam dama la soxla, ne man la Aji sax, dañ ma dee wax ne, "Whoops, we know you, Aji." Te they're not making it difficult anymore like they used to pour ñëw si Hot Seat bi. Next week moom Juka Ceesay la ñoo am. Xam ngeen Juka, Juka di jaay fi family si biir internet bi rek. Ma ne xaaral ma indi Juka. After loolu ñu am Fula Gangster. Fula Gangster tamit woon naa ko ne ko mu préparé show bi parce que Fula Gangster li moo woy mooy loolu. Ñu indi Fula Gangster June nag moom, ma ne ko June nag pare leen parce que June tamit dafa hot. June dina hot de. Hot Seat bi, list bi June jeex na tak, jeex na tak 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 tak. June is already taken. Te foo naa Hot Seat bi Gambian artist yi ñoo ko gën a bugga. Guys, ku ma si call rek mu ne ma damaa ñëw. So suma June first week bi, second week bi, because ma dee def four people si month bi, but already four people yi jël nañ ko. Ana Miss Jobiz, yaa ngi nice de.
Ñëwaat naa, mbaa noise wul?
Non, noise wut, mu ngi cool. Ma ne ñu dégg noise. Waaw, na ngay dem uti fi earpiece ñu dugal. Fii mu la network bi cool.
Ah.
Ma ne fii la network bi cool. Here is better when you were outside. Okay, Miss Jobiz, suma next question bi mooy, you as a female Gambian artist, nga am, nga nekk already di nga am manager, am producer, am every person that you're working with around you as a musician, because it will be a big team. Nga am producer boo xam ne nu mu tudda, mu tudda J Life. Nu mu tudda J Life, dina ma rey pak pour question bii nii. As a female artist, ngay work with J Life, mu nekk producer. So many people have said ne J Life, when on his WhatsApp status, or most of the thing that he posts is sexual things like porn movies and porn movies and porn movies that dina ko post, post that ko all day. So you as a female artist having to work with J Life, don't you think ne a day could come that he could abuse you or do anything to you because you're just working with a producer who post porn on his WhatsApp every freaking time?
Nah.
Are you okay with that? Working with a guy like that?
To be honest, man, I would not want to speak on that that much because I think J Life is the perfect person to answer that question. Man, personally, I don't even J Life.
No, no, hold on, Hold on, hold on, Miss Jobiz, hold on, ma reframe.
Duma dee
Waa, hold on, dama reframe question bi, ma delloo ko waat. You as a female Gambian artist in a male dominated industry, nga am produce, xaaral, may ma rek ma ñëw. Wax naa la Hot Seat bi dafa hot. Bul ma yàkkamti, bul ma yàkkamti, bul ma, xaaral rek.
Ngay liggéey ak ay góor, sa manager D Jobs mu nekk góor, Skinny mu nekk góor, keneen ak keneen nekk góor, artiste yi nekk góor. Waaye ñooñu, sa manager D Jobs su doon post clip of porn movies, dinaa la laaj lu tax yow ngay liggéey ak D Jobs when D Jobs is all over the internet having porn movies on his status. Now you're working with a producer who posts porn movies daily. So yow, the question is for you, because then dinaa indi J Life, but dinaa laaj J Life lu tax yow nga comfortable to post porn every time working with women. Yow laa wax, yow lu tax yow as a female artist you are so comfortable to work with a guy who posts his porn on his status every bloody time? Why don't you think he could abuse you, touch la nii, laal la nii?
No, never. Like, me, when
Now, léegi xam nga the question is for you.
But I'm not no. Anyway, man, I can say some, but I will not go deep into the question because I feel like war ngaa mën a oo J Life nga sant ko, nga laajte ko.
Dinaa ko invite.
Dugal si yooyu noonu, yeah, yaa ma understand? Because me personal, I don't even view his status. Like, mën nga koo laajte na la wax ne du ko dee view. Yaa ma feel?
Ah, lu tax doo ko dee view? Waa léegi lu tax doo ko dee view?
When I started working with him, it was nothing like him doing that. Yaa ma understand? It was all hey, buguma man, buguma dal kenn. Yaa ma understand? It was all strictly business.
This is the hot seat.
I know, for real, like ma J Life respect moo nekk suñu diggante, yaa ma understand? Even though we crack jokes, but then dafa am boundary, maa moom fuñ dee em, yaa ma understand?
Ok.
Man noonu laa moo tax ma ne la ne, there are some people, nit ñi dañ dee wax ne dama diis, du diis. Yeah, daf ku nekk daal war ngaa mën a xam koy em ak diw, yaa ma feel? So it's like just work, ma ñëw studio, record my song, and then I go home. Yeah, like su ma ñëwee mun naa bale foofu noonu, su tee su tilimee ma ñëw bale foofu noonu, because suñ studio la, that's our work, suñ office la, yaa ngi ma feel? Yeah, but that's it. You know, when all of a sudden he started doing that, you know, man mooy loolu noonu, man dee feel sax bi dama ko dee oh, and that's it. But to be honest, despite how crazy he is, like kenn du génn si ne like J Life dafa abuse. Nah.
Ok, Miss Jobiz, xaaral ma dellu, xaaral, xaaral, xaaral. Léegi, I told you the hot seat will be hot. I've got more hot questions for you. Okay, now you as a female Gambian artist, nga, okay, how do you feel every day? Soo dee jóg dem si J Life, do you feel ne, okay, today you feel insecure? I'll tell you the truth. Me as man, dama la wax, man as a woman, if I check that and check that and check that and I know this is constantly there, I will have worries. But this is not about me. This is about you. So yow ngay dem di bale, Miss Jobiz, yow yaa ngi ni sexy leer, xam nga lu ma la min, yaram baa ngee guloo, ngay bale di sega si koo xam ne mu ngi post.
You know, like we are more like family. It's not just J Life, but you have XD, you have J Life, you have Mams, you have ñoom K Swiss, and ñoom Kajona, like du man rek. Suñ nee dem, ñun ñëpp a dee, su ñoo dem studio, dañoo campe, dañoo jógee fii Joe, then ñu dem si CJ, then sometimes ñu dem hang out somewhere. Like it's like it was just us. Yeah, ma understand? It's nothing like comme nga ñëw di sega foofu noonu. Xam nga lu nekk nag sa xef yi lañ koo gis. Lu nekk sa xef yi la. Soo ñëwee nga won nit ki ne I'm available. Ah, noonu la moo mel di. Like nit ki dangaa gis nit am got di wax ak yow. Doo du ma ne sometimes am na ñoo xam ne they go extra mile. Soo rasee sa kanam bi sa fas ko, soo rombee dinañ wax ak yow, dinañ la wane ne diw sangam nii ak nii. But I could say like yow yaa ngi baax. But if you go further, dama la dee wane ne waaye bro, bu ma yeb waay. And then ma dox. Yaa ma understand? But me, man, some dañ dee am misunderstanding, to be honest. But musut ma abuse because he has a girlfriend too. Yaa ma understand? Then man, I'm like a sister to them. Moo tax like buñ dooree liggéey, like I know her parents, he knows my parents. So we like family, like even magam bi mu fi nekkee, like Danny was our moo nekkoon suñu elder brother bi. Comme he made sure like he took care of us. Yeah, it's nothing like man su ma abuse, man du ma dee xool biiri xepi kenn, dama la ko wax lii def na lii, def na lii, but he doesn't even date artists.
Okay. Now, Miss Jobiz, you as a female artist, are you comfortable having to wake up in the morning or during the day or in the afternoon and view J Life's status, working with him? I told you it will be hot. Working with him and you see porn. Are you comfortable with it?
Nah.
Just be honest. It's the hot seat. You have to be straightforward.
Are you comfortable with it? Are you?
Boy, to be honest, like, doo comfortable. You won't comfortable. But man, I'm not need some people might bash me, but then duma dee feel like, okay, tey su ma demee lii la maa def wala nii ak nii, nah, duma dee feel like that.
No, no. Miss Jobiz, let's go back to the question. You as a female artist, are you comfortable Having to No.
Working with Jay? Working with Jay? I'm very comfortable working with Jay.
No, déedéet,
I'm very comfortable working with Jay.
No, not working with him. Hold on, hold on. Bul jump. It's the hot seat. Take a deep breath. Nga te ma indiwaat question. Bul daw, bul daw, bul daw. It's the hot seat. The question is not answered. Moo tax ma ne leen de, dee na pare soo dana ñëw si hot seat bi. Okay, are you comfortable having to wake up in the morning and having to view his status and you see porn, or in the afternoon or during the night? Are you just comfortable opening a status from someone that produces your songs and is a porn movie on WhatsApp?
Xëy na ma ko dee seetaan tam, loolu moo tax.
But you know they're there. You know they're there. You still haven't answered the question. Are you comfortable?
Ah, ñu bàyyi mu jaala daal. Ñu bàyyi mu jaala. Because comme ni ma la ko waxee, xam nga nit ki tam looy xëy na su ma ko seetaan yooyu noonu mooy loolu. Waaye first time ma ko gisee, ñu ñëpp a dem si studio bi, da nga dof. Yeah, we did that. But then mooy loolu, mooy loolu.
Miss Jobiz, I will take that answer that you are not comfortable because the first time you saw it, you were shocked. So because the way you struggle to answer that, it's like, oops, if I answer that and J Life gets to see this video, he'll be like, but seriously, we have to break it down. Obviously.
Nga am ko, you know.
Dama ko Unless he says that, unless he says, "I don't want to be on the hot seat."
Yeah, dama loolu.
But I did say that the hot seat is for every Gambian because when they invite artists, like your manager D Jobs got an invitation for my hot seat. Moo tax already wax naa ne hot seat bi next month dafa fees because dama dee am four people every month. Next month dafa fees. And sa manager bi si list bi la bokka. So I don't want to say the people coming next month, but next month is a really proper hot seat. Miss Jobiz,
Nga ne ñooñu dinañ ñëw.
Yow bul worry, yow toogal rek. Man wax naa leen dinaa knock ñoom ñooy seen bunta. Gis nga artiste yi, producer si, Facebook Live si, everybody that I know is coming on this hot seat. Moo tax ma bëggoon leen a indi yéen female artists yi because xam nga, you know what, Miss Jobiz, let's call a spade a spade, spade a spade. Man, I am someone that hit the nail on the head. Te su ma wax dara, duma dee bugga ma wax dara pour ne tey dang fi nekka, dama ko wax pour laam-laamee la because dangaa dem. Man ñi ma dee seetaan xam nañ ma, loolu moo tax ñu bugga suma suusi. Tey yow, you are a female Gambian artist, yeah? You're in the Gambian music industry. Yow, you are a mature woman because romba nga at boo xam ne we will call you an adult now. I don't have to break it down to you. Understand nga lu ma mean? Yow mun ngaa gis things nga ignore them. Understand nga? As a female artist, moo tax ma laaj la question bii nii. You can see things like that as a mature person, you ignore it, and you know, I've got self-respect for myself. This guy can't do bullshit to me. You know what I mean? Yeah. So bul fàtte ne yow, you're also inspiring people that are coming behind. Ñoo xam ne ñu ngi xool Miss Jobiz, ñu bugg a mel ni ëllëg ni Miss Jobiz. Ñu ngi am xale yoo xam ne ñu ngi ñëw si industry bi. Tey boo xoolee Awa Gambia, yow yaa ko mag. Nga xool Mariam Cham, yow yaa ko mag. Te Mariam bugg na xale bu ñëw moom mu mag ko. Awa Gambia keneen ñëw mu mag ko. Tey bul fàtte ne J Life is a music producer. Tey su nekkee ne ñooñu noonu, Awa Gambia moo ko mag, kele moo ko mag, we can have minors that are musicians. And obviously these minors would have his number on their phones. And then obviously having to have a minor, you're producing a song for minors, and then you're doing things like that on WhatsApp, it does not tell well. So dama bugga yow as a female artist, you to be an example, because caaxaanuma de, Ses Ngom mu ngee ñëw si show bi, and this question would be sent to Ses Ngom tamit, mu parel ko, because every ku moo produce, unless Ses is not working with him, kuy ñëw fii te yaa ngi liggéey ak moom, dinaa la laaj question bi.
Tell him I'm having an interview. I'll be
Yeah, tell him she's having an interview. Moo tax ma ne la hot seat bi dafa tànga. Sorry to say this, I didn't put you in a position whereby you will be funny, but dama bëgg nga xam ne yéen Gambian artists yi, sometimes the female Gambian artists will come out and say, "You know what, ñun dañ dee dégga." Moo tax the hot seat is about the rumors, the gossip. Man, xam nga awma number J Life, I don't have him on WhatsApp, but we do hear things like this. Ba pare gossip bi, man duma laa laaj fii yëpp is the gossip, because dama dem ma laajte, ñu ne laajal Miss Jobiz lii, dégga nañ lii, dégga nañ, te su ma la waxee di nga xam ne is the gossip. So whoever write these questions, ask me, laajal Miss Jobiz if she is comfortable working with a guy like this. Léegi ñu move on from that question, ñu dem. Dama ko bëgg a ma faram fànca ko, ma woon la ne yow, you are a role model. So if you sit here and tell me ne I am comfortable with working with a guy who posts stuff on the internet and it does not bother me, then consider ne you have people that you are inspiring.
I wouldn't say like it doesn't bother me.
inspiring
I wouldn't say that. Yaa ma gis, moo tax ma ne la ne the first time I saw
Moo tax ma bëgg a wax bi set, nga faram fànca ko mu set.
Time buñ ma ko gisee, I was like, "Are you crazy? Like, nah, that is not cool," because me personally, I will not do that. Yaa ma understand? Yeah, so moo tax ma ne la ne, like, how about you call Jay, nga laajte ko, like, moom xëy na Ak yooyu noonu.
Dina ñëw. De loolu ma la wax, I'm knocking everyone's door. Ku nekk dafa ñëw because this question is connected to you, moo tax ma laajte ko. So léegi Miss Jobiz, I'm glad ne I've got you on that question. Like I said, it's the hot seat. Ma laajal la, Miss Jobiz, D Jobs is your manager, right? Okay. Miss Jobiz, gis nañ fi recently, not long, long, D Jobs was managing ST, and then he started managing Nancho. We've seen that D Jobs have felt out with ST and Nancho. Most of the rumors were greed and mismanagement, especially with money. So after D Jobs fell out with ST, Nancho went and had made an agreement with D Jobs bu nekk manager. So bu Nancho tamit amee issue bi, because all of this was on the internet. Yow, you quickly, after Nancho, yow, you quickly went with a management team, with management agreement with D Jobs. So I want to know, like, were you not thinking about taking the risk with D Jobs, or was it just okay ndax yow sa gom-gom nga am da sa trust, why D Jobs when he already had a fell out with these two big artists? It's the bloody hot seat, man.
Yo, one thing, shout out to ST and Nancho, like, those are my family. I love
Danga bokk D Jobs.
Like, anybody that knows Miss Jobiz, they will tell you, like, she's a mini ST. Like, I love him to the max, and I represent, like, dam ko dee overfeel. Nyancho is a star, and I love him so much. Yaa ngi ma understand? Okay, not being able to work with this person and that person, maybe meanut ne doo mun a liggéey ak we all fell out with some friends. Ñun ñëpp amoon nañ ñi nga xam ne they were around us, but we, you know, mooy loolu noonu, fu mu nekk nii tey, like, we are not with them. Yaa ma understand? So, yeah, that's the thing. But in that case, my team reach out to him. Even though, like, we're family, but then man maak moom xamante wuñ to that extent. They reach out to him, and then, you know, they were talking after ñu tegal ma ko. So I was like, "Is that how you guys feel?" You know, yeah, like, because I'm working with them, like, what makes them comfortable and luñ bugga, man it mun naa leen koo defal, comme que ñoom ñu maa defal man it lu ma bugga, yaa ma understand? So if they feel like it's going to be a, you know, like, ñu ne neen la, family thing la, and that's it. That's cool. Yeah.
Miss Jobiz, yaa ma bëgg a wax foofu ne because ñëpp ne diw dafa bon, taxut nga ne dafa bon, o ñëpp bàyyi diw, taxut nga bàyyi diw, o ñëpp ne diw du ko mun, yow taxut nga bàyyi ko. Is that where you are going with me? Like, you've got trust?
Yeah.
Because I need D Jobs to listen to this.
Yeah.
Mu dégg ko si noppam.
Yeah.
So you're trying to tell me ne you've got trust on the guy, ba nga xam ne believe nga ne fi mu jaar ak keneen ak keneen ak keneen does not mean ne la moo jaar ak yow, oh, because Samba bàyyi na ko, Paate bàyyi na ko, oh, nit wax na ci moom lii, oh, yëpp nekk na si internet bi, taxut yow nga bàyyi ko.
Liggéey moo ñu boole tamit, yaa ma understand? Man, I'm not there to discuss maak moom. I don't discuss and man ma dee discuss personal life anybody. Su ñoo liggéey, dama xam ne liggéey bu ñu boole, sooy def liggéey bi, fine. Sa personal issues is your personal issue. Yaa ma understand? I have nothing to do with that. Yaa ma understand? Comme su me, comme let's say if somebody have to dig in my personal life, like mun naa feel otherwise. Yaa ma feel? Liggéey bu ñu boole, su ne let's come and play, we play, ku nekk dem ñibbi. Yaa ma ne ñooy. Yeah, so
I like that, Miss Jobiz.
You know, you can, you know.
Yeah, I like the fact that you said that because, like I said, si society buñ jógee, moo tax ma faram fanca loolu. Nit ñi dañ dee bëgg a ne diw dafa bon rek, ñëpp bàyyi ko, déggal naa ko lii rek, ñëpp bàyyi ko. I'm glad ne yow at least you've got that trust to say, regardless of what the internet says about D-Jobs, I am a female Gambian artist and I've given my trust and my business and my career in his hand, and then let him deal with that trust and work with me. And I'm glad that somebody else gave him the chance. Do you know what I mean? So moo tax ma bëgg a foofu noonu set ba pare, dama bëgg a D-Jobs tamit mu déglu ko. Gis nga ñëpp buñ ne, like I said, man suma show bi, questions yu ma leen a laaj, maybe doo leen ko am si interview yeneen yi, because maybe foofu noonu da ngeen a am ne sa song si génn na, produce sa song si. But dama bëgg nga xam ne tey su la D-Jobs manager, this is what many will be thinking ne ah, nu mu tudda, xanaa Miss Jobiz moom dafa gumbo, gisul li kii def ST, gisul li kii def Nancho. Xam nga doomi Adama xelam bi moo fon.
Like bi ma ko post on, I saw some people are like, bu fi ñëw de nga wax ñu ne readuloo contract bi.
Exactly.
Nga ñu naan soo fi ñëwee nga ne lii la la def, dañ ñu ñëppay bokkat dóor a dóor yoo xam ne.
Moo tax ma ne la, man soo gisee ma indi hot seat bi, dafa am yoo xam ne maybe yéen soo leen demee da ngeen di am quick interviews and people don't dig deeper to have. Ba pare lii Facebook Live la, Miss Jobiz, whether you like it or not. Later soo ñëwee, you will see people that view the show will be higher than when you were here, because then ñeneen ñu am time dinañ ñëw and people will tell people, oh, question boo ko bëggoon a laajte, kii laajte na ko, demal nga dem déglu response am bi. Ñu move on from that, and I want D-Jobs as your manager. I'm very happy ne jox na ma la, and I want to have him on the hot seat, and definitely we've spoken about that. Miss Jobiz, there is a rumor about you that says that you're dating a guitarist. Is that true or not?
I don't know.
Is that true?
I don't know.
Are you dating a Guinean?
No.
Okay. So that is clear. Xam nga rumor. So the question is, again, are you dating someone called Seifu Balde?
Oh, no, we never date.
Yeah, you see, I told you it's the rumor and the gossip. So there's a rumor that says,
Man mi sax gis naa ko.
Ah, you see, now léegi gëm nga ma ne question si ni man dañ ma ko yóbbu.
Yeah, I know. Like, I saw that because I don't know why people, lan moo tax nit ñi feel like, okay, góor bu la invite pour nga war a dem concert from Gambia to Guinea, like loolu is something else. You don't see like, let's say Gambian jigéen boo xam ne dafa am ak nit collabo, borom mu invite ko over for a concert. Yaa ngi ma understand? You don't see that. So I would say me being the first youngster to get that, and for the fact that like plane la ak yooyu noonu, so people ba pare dañ ma dee génne, yaa ngi ma understand? Like to show me Guinea, this, this and this and there, like you need to be here, you need to be there, and then they feel like, okay, kii ñaar ñi dañ am something. Yaa ngi gis, cool. Cool. I saw some people were like, seen amalgamation bi moom mooy loolu nii ak nii. Ñii di ma text naan ma, sister, like, be careful of Fulas, they are cool, but they will betray you. Nii laa def, like, ñii dañ topp. I went there for work. It was me, Jizzle and A2. Yaa ma understand? Ñu lañ invite over. But it's not like I'm staying with them or maa ngi stay ak moom. You know, sometimes when people say some things, I feel like, you know, this is a waste of time. I'm not going to bother myself to get into lu la neex ñi xelaat.
Yeah, Miss Jobiz, I'm glad. Moo tax ma ne la, nettali si làmmiñi boromam. Loolu moo tax ñu indi hot seat bi, because yéen li ngeen dee def dafa àndaa rumors ak wax bu bari boo xam ne yow yaa xam li fa nekka. So yow yaa ñu mun a ñëw wax ne lii ak lii, because rumor bi dem na already ne danga dem Guinée ngeen amee collabo because you guys are dating and all of that. So I'm glad ne yow yourself, you, yeah, exactly. So Miss Jobiz, dama bëgg a xam ndax, what's it called again? Dang ak sa xalaat yëpp in employing D-Jobs, ndax toog nga xalaat ne li dal ST ak Nancho mun na laa dal yow si moom?
Possible. Who knows?
Have you thought about it?
A lot.
A lot. And I'm glad D-Jobs is watching this, because then dina tax mu push mu gën laa mun a téye. And D-Jobs, dofuloo. AgiesCorner.
Diw lii nga jotee kele lële, but dina kii leneen ngeen a jotee lu dul loolu noonu. Yeah.
But it's also good to be vigilant and sóolaare ne aduna óolu daal. D-Jobs, yabu ma anything rek, xoola oma. Dinaa régler problème boobu noonu. Yow sa bopp, xoolal, bul wax sax, oma rek. Ñu continuer si show bi.
The thing is, man, I will not disrespect him. Su dul dara sax, like, he's my uncle. Yaa ma understand?
Yeah.
Xëy na tamit, comme ni ma la ko waxee rek, fi mu jaar ak keneen ak keneen ak keneen, man du jaar ak man foofu noonu. Yaa ngi ma Understand?
Yeah, mooy dëgg.
So, but mooy loolu noonu, nit nit la rek. Yeah. Mun ngaa thought about things like, okay, mun naa kala with kii ak kii ak kii. Okay. Mooy loolu noonu. Yeah.
Miss Jobiz, now I'm getting, because so bit of the am stage, we going personal. Are you in a relationship? Are you in a relationship? I like this part of the show, especially when it comes to the guys. Are you in a relationship? A fo de nga moy. Tey rek ñu bàyyi la. Guddi bi tey la moo neex, tey la moo ja naxari. Soo waxee fii déedéet, audio dina seetaan de, internet la de.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. For where? You started ages ago, now you say asalaamaaleykum. Dootoo ko defati. Eh? Asalaamaaleykum. For where?
Right, kini wax na la nga calm down.
Waaw, ma calm down. Léegi calm naa down. Léegi, are you in a relationship?
Yeah. Comme song boobu noonu bu ma génnee recently nii.
Dina ñëw si song bi. Bul shift. Stigal si question bi. Are you in a relationship?
Ñaata nit ñoo bëgg a dégg loolu noonu?
Show bi dafa gën a gudda rek de. Man maa ngi xaar, ñëpp a ngi xaar answer bi. Xoola gaay, ñu ngi ree sax. Why is it taking Miss Jobiz 30 minutes pour mu answer benn question? Gambia, kaay leen. Ay wali, ay wali.
Yeah. Comme nii la fa
Déedéet, déedéet. Are you in a relationship? You still haven't answered the question.
Wait, boy.
Fii duñ dee jump question. Léegi nañ xaar nii ba 10 si guddi. Mu ne gaawal. Mohamed mu ne nga gaaw nga answer.
Mohamed, asalaamaaleykum. Keep that, bilay, bilay, wala ko boy bu bay.
Wuyul Aida, mu ne yes or no. Dimbale, jàppaluñu rek, bu ñu fi yes or no la. Nga am dina bu métti.
Boy, loo mën a understand.
De waaye yes or no, ñu move. Parce que question bi mu ngi ñëw de, pare nguñ. Wuyul gaay, ñu laa ree sax ndeysaan.
Hey.
Ah, ñu ne answer the question, my guy. Ah, mommy, answer the question. Tell yes, my wife. Aji, bàyyil jàmbur. Ah, nañ dem rek.
Bàyyi ma boy. Bàyyi ma boy.
Ay, Miss Jobiz, Miss Jobiz, so léegi yow ni nga bëgg a représenter female Gambian artist yi ñëw to boys yi su ñëwee su ma leen, are you in a relationship? Ñu biiral sax dañ dee wax, waaw, dama biiral, waaye yow nga ne yow nag ñu disgrace fii. Fii duñ pare tey show. Gaawal before prayers. Gaa ñu ne nga gaaw balaa ñu gaa dem di julli. Dimbaleel gaa yi.
Mool maa koy.
They are messy. They are messy. But, you know, Figo, Figo, suma jëkkër Figo. Maa Figo dañ sëy.
Miss Jobiz, bàyyi fo. Ni gis nga. Nañ dem, maa ngi xaar de for the next 2 hours.
Maa ngi war a rehearse, boy, time jot na. But anyway.
Waa, time jot na, yaa ko nekk di yàggal nii. Yes. Mu ne yes. Tey rek, tey sa client yi nekk sa page bi yëpp daw la tey, sa ila client o yi bari la.
Boy. Boy, apply.
Ñu ne her action says yes, we move. Okay. Miss Jobiz, I'm glad you answered that question. Te gis nga tey ñu doon dugal xaalis ci account Miss Jobiz di ko may xaalis foo ma leen di am na far, kenn xamul kan la, duma ko laaj tur nag, ne leen move. Miss Jobiz, the next question is, if you are in a relationship, now we go to the I Wali song. I Wali! I Wali! Okay, Miss Jobiz, the I Wali song, when we, all of us, because I've listened to the song, even before we started, I went back to listen to the song. Yow nga ne yow yaa dee binda sa lyrics yi. I'm so glad I asked you that question.
Yeah.
So dee binda sa lyrics yi, Miss Jobiz, it seems like the I Wali song is personalized. It's a personal song that if you listen to the lyrics, well, maybe people that don't listen to songs, because when I listen to songs, I listen to the lyrics.
Yeah.
Te gis naa ne Gambian artists yi léegi suñ dee woy dañ dee ñëw personalize their feelings in their songs. Miss Jobiz, I heard rumors said, and rumors had it that I Wali, the lyrics were written by you because you were in a relationship with someone that you thought was going to be a husband, and the person got married. And because you were heartbroken, you went on to write the I Wali song and release the song so quickly for people to know how you felt after the betrayal. So tell us a little bit about that.
Maa ngi dégluwaat nañ ko bu baax.
Well, this is what the rumor says.
Yeah, okay.
And the lyrics connect to that. So, may ñu rek nga explain ñu, is it true or not?
My side of the story. Man, waxtaanuma kenn bi sëy, kenn digguma ko kenn, yaa ngi ma feel. Li ñoo wax noonu, I don't know. I don't know the person. Li ñoo wax, I don't know. No, trust me, I don't know the person. Li ñoo wax noonu, you know, like, they can say whatever, but I don't know the person. I'm not in a relationship with anybody. Ku ma dig sëy and nekkuma in a relationship boo xam ne ma, but that is the thing.
Are you speaking Chinese? Because I'm not catching that. Mu ngi gaaw be.
Waaw, mu ngi gaaw, dafa gaaw. Yaa ngi understand, but that is not the case. If they listen to the song, it's personal. That is true. Yaa ngi understand?
Yeah.
But, you know, mooy loolu. The song is about me and what I am going through. Yaa ngi ma understand? Man, am time boobu noonu. No, I will not do that. Yaa ma understand? Man, I speak about what I go through. Yaa ma understand? It was more, I said, jutunaya bantala respect wonata, kunun bata bi daha nata, I wali, you know. Doolu ko nte boyita le. N maŋ loo ko n niŋ moo le be ɲoo la, nte maa ke, maa ko ku, yaa ngi ma understand? It's like, am na ñoo xam ne man dama daanu, yooyu noonu, xëy na I'm not firm, like, let's say I'm not firm. Yaa ma understand? But comme ni ma ko waxee rek, that song, I did that song, like, since last year.
Okay.
Loolu, I wrote that song since last year, but then I had to shoot the video because dama doon xaar videographer mu ñëw, then ñu shoot video bi so I can release the song. From, like, being the first, comme loolu la suma teammates yi prefer, like, let it be the first song from your album. I had other songs too, but ñoom boobu lañ feel like, it needs to be out there. Yaa ma feel? So yeah, noonu la fa demee.
Miss Jobiz, I'm glad that you cleared that, because loolu man dégg naa ko si keneen, dégg ko si keneen, dégg ko si keneen. Even before ñu start show bi, am na ku ma send voice message. Mu ne ma, please, ñaan naa la rek, laajal ma Miss Jobiz ndax because she is heartbroken, that's why she sang the song. And I'm glad ne fii moo nekk the first place that you cleared, and you definitely said ne you wrote this song way back.
I wrote it, last year.
so, like, Miss Jobiz,
Since last year. Song bi, dama binda Kana Fo Ɲe Ɲaadi, like, after Kana Fo Ɲe Ɲaadi, 3 days, laa binda song bi. Yeah.
I'm so glad that you made this clear because tey, ñu bëri laa la wax. Gis nga song bi bu mu génnee, ñu bëri Ñu ngi wax ne song bi loolu moo tax nga raay binda ko, because maa ngi gis ne sax yaa ngi wax si song bi ne xaalis am na léegi, moto am na léegi. So me myself, at some point I was asking myself, how is xaalis am na léegi, moto am na léegi connected to you being heartbroken?
I'm telling you, Like, it doesn't make no sense.
So
Like, in that case, it was more like I heard somebody saying that, like, she fell off after living with me and me. Do not interfere foofu noonu, but man artist la, what I could do is go to the studio and sing. Then nit ñi ñooy listen rek seet xam nga ku nit ñi seen xelaat yi du benn. Like, why would you think that's a heartbreak song? Yeah, man, I did a heartbreak song like, yeah, like
Miss Jobiz, I'm glad ne question bi ma la laaj nii.
Song. Sometimes you don't sing for yourself, you sing for the audience. Like ñi laa déglu. Yaa ngi ma understand? It's not necessary ne, okay, but am naa ne nit la. What I'm going through, somebody and somebody else might be going through it, but it's not anything connected to my personal issues, to be honest. Man, I'm like, boy, hold my boy, look at me, look at me.
Hola, hola, yow ku la bàyyi sax.
Going through anything. And lu ñu wax noonu, man, I don't even know the person. I don't know who they're talking about.
Waaw, yow ku la bàyyi sax.
Man, dama dee bàyyi Ñu wax lu leen neex, but I don't even know the person.
Ku la bàyyi sax, bàyyi na ku rafet. Waaw, man dama laa dimbale ñu defante. Man dama dee dimbale jigéen ñu defante.
Dañ ma bàyyi.
Miss Jobiz, li nga answer is really clear and I like it because moo tax soo ñëwee, soo leen ñëwee fii, su ma leen laajee question, dama dee happy ne yéen seen boppa da ngeen dee wax ne dégg naa ko. Xam nga lu ma miin? Because then yow di nga xam ne man li ma laajte nekku ne dama jékki-jékki rek ñëw binda laajte la ko, because pour yow nga xam ne aji indiwut ma rek pour make ma di indi question si, waaye dégg na ko ba pare. It's good ne nga leeral ko fii nii in mu baax. Miss Jobiz, why you in a relationship ak koo xam ne mu ngi tudda Ansu? Ñu mu maa ngi ñëw. So mu introduce la, mu nekk nga am sa jigéen boo xam ne nga téye ko comme sister, mu introduce la ak Ansu bi, nga nekk Ansu, sa parents si dénka la Ansu bi ne la xoolal ñu Miss Jobiz, mu jékki-jékki takka ki nga xam ne moo la introduce ak moom. Is this rumor true?
Moo ma introduce.
Hold on.
No, but
Dafa am daf ñu ne rumor, ñu ne dafa am koo xam ne sa jigéen la, comme sa xarit bu jigéen, mu introduce la ak góor bu tudda Ansu, ngeen nekk si relationship, yow yaa Ansu bi.
Story bu ma explain na.
Yeah, exactly. So at the end of the day, this lady that introduced you to this Ansu is the person Ansu ended up marrying. So is this true?
If I cannot introduce him with anybody, I don't think anyone will introduce man. Let's say today, like you're talking about him, I know him. He's my uncle. He's my family. Ba pare suma doom la tamit, yaa ma understand? Yeah, like nobody cannot introduce me to moom. Man, I could introduce him to someone. Yaa ma understand? And yo, congratulations to him. Like, he got married and he's happy. Like, they should focus on somebody. Dem na ba mag, war a xam nga, war a sëy, mu sëy, and that's it. Yaa ma understand? Why would they have, nah, why would they connect me sax ci biir story boobu noonu? Yaa ma feel? I don't think it's necessary. Though, like, it's true, xamante nañ lu yàgga, nekku tey, xamuma ko woon at first, but then I get to know, like, suma mbokk la ak yooyu noonu. That's how we get to know each other. And then, like, you know, suma songs yi suñ ko record J Life, dañ ko dee mun a and daf dee mun a ñëw foofu noonu. Suñ ñiidee kora mu play kora, suñ ñiidee like a guitar mu play guitar. Yaa ngi ma understand? Yeah, but that's it. Like, we're good. We had a good relationship, and that's it. Like, he's married. Like, he's married. But man, to be honest, like, if I don't introduce him to anybody, like, nah. Te jabaram suma sister la. So why would I, you know, kooku suma magu jigéen la.
Ndeysaan.
Yeah.
Miss Jobiz, like, I love your maturity and I love how you answered that question. I tell people this, the hot seat, I give you guys a platform. You either mess up or you fuck up or you make it. Fii show bi nii laa la wax. You either sell yourself to be a better person and people love you, or you either mess up and people get to dislike you. And I'm glad ne you as a Gambian artist, like I said, you're inspiring many people. Nit ñaa si comment section bi, suma jabar, suma jabar. Ñenn yaa ngi wane my star, my star. Gis nga question si ni nga ko answer.
Noonu la la ñooñu di gën a respecté ak noonu lañ la gën a buggee, because tey nga toog fi mu am koo xam ne sax xëy na nekkoon ngeen xarit, dëkk bi yëpp foog ne da ngeen nekkoon. Dama laa woon fa exemple, mu sëy, ñëpp di wax ne kii lii dal na ko, lële dal na ko, nga ñëw toog ne man maa ngi koo ñaanal sëy bi gudda fan, am barke ba mu fa am njaboot. Loolu dara daaxu ko, teg fa sa baaraam. I'm so glad you are that mature. Miss Jobiz, I've got few more, just few more questions for you. Dama bëgg a xam comme yow, basically dañ dee wax ne like if you're performing, you get so excited, like that they're happy and you smile a lot. Some people are like, "Oh, Miss Jobiz, man dama like perform am, waaye daf dee happy too much ba nga xam ne si song sami du dee mën a comport boppam on stage." So is this true? Sometimes comme dama dee enjoy lyrics sam, waaye moom dafa comme dafa capi capi ba nga xam ne comme you get so happy and you, I think it's the feeling of you loving your music and your lyrics. And they said like when you're on stage, you smile a lot, you get happy, and people get lost in the process. Man foog naa góor yi, góor moo bi dali, parce que góor bi foog naa sa smile bi daf ko dee disturb.
You want me to stop smiling? Ma àggee rek ras. Bu ma like at first when I could remember, like am na benn time la, like show yi la woon. I was performing, dama daan ras comme dama ñëw meeti, xam nga meeti ak yooyu noonu. Am yenn Waaw, am yenn cebe yi doon wax ne dama ko like waaye daf dee ras.
Di jaay baat. Oh, bless.
But yeah, despite all that, man, I love what I'm doing. It's not fake, it's real. Like when you do something and then, nga balaa keneen di ko feel, yow yaa ko njëkk a feel. Yaa ngi ma understand? Yes, but that is the thing. I feel what I do. I love what I do. You don't know what your smile does to someone. Yaa ngi ma understand? Someone might just want to listen to you and your performance, and that mun na ma dama capa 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 dama uppal la.
Da nga uppal, waaw. Yow da nga capa capa parce que bi nga starté ba tey dafa mel ni ku sax toppa rek. Saa bu nekk defal ko.
Moo tax like nit ñi dañ dee ñëw suma side, ñëw toog rek xool ma.
you,
Because I mean, dañ dee ree ba sonn naan ma ne yow da nga dof. Yeah, exactly. But then I love making people feel good. I dama dee bëgg nit ñi suma surrounding, like let them feel good, let them smile. Sometimes I be performing, I'm like, gis ñoo xam ne dañ dee ras, but then when I smile, they smile back.
Yeah. Oh, bless.
Understand? Because it makes you, some people will like you not because your song, but your comme sa personality nu mel. Soo ñëwee di fas foofu noonu naa ne yow man maa la gën a def nii nii sangam sangam, yow loo xelaat, kii moom réew na di ñëw jàkkaarloo man di ma xool di yëngal boppam bi ak ma gën a am fula wala fayda, but you don't know what your smile does to someone. Yow sa hot seat bi ma ko gisoon dama ragal, waaye ma ñëwoon nga ne ma Miss Jobiz a ngi nii rek ma comfortable. I'm like, okay, it's not gonna
Yeah, because man, I'm like, because man, the thing is, we've got the same energy. Man, I tell people I have a behavior problem. I can't stay still. I can't study. Man, I'm everywhere. So I can connect. But again, the show is not about me because people are saying this. They need you to explain it. This is me, and what you see is what you've got. Do you understand what I mean? So loolu moo tax ma ne xaaral ma indi la yow nga answer questions bi. Like I said, yéen public figure ngeen. You guys are celebrities. So all these rumors are around you guys, whether you like it or not. Te dama dee wax ne hot seat bi dama ko indi because Gambians ñun duñ dee am show yu mel nii. Yéen da ngeen dee ragal show yu mel nii wala du yow sax, because danga dee ragal question bi, but you might not know that it's the best for you to sit down yourself and then clear this, because people will just see today dañ fiy jógee gën laa bugga ni ah ndik te Miss Jobiz nii ak nii ak nii. Miss Jobiz, again, mention nga ko bu yàggut, nga ne nit ñi dañ dee wax ne da nga rëy, da nga diis, te lii dama ko dégg si artiste yu bari. Foog naa artiste bu fi ñëw laaj naa ko lii. Miss Jobiz, su ne da nga rëy, da nga diis, da nga dinki, is this true? And su fekkee ne dëgg la, why?
Man ku ma xam, like nekkuma di brag, I'm not bragging, but I'm the sweetest girl ever. I can meet you right now and then we click. Yeah, diisuma comme ni ma la ko waxee rek. Xam sa bopp tamit lu baax la. I told you, like ñi wax ne dafa diis, dafa lii, probably you want to connect with me and you don't have access. Yaa ngi gis, then you say whatever. Loolu ñooñu ñoo ko dee def most of the time. You want to be my best friend, you don't have access. Xamuloo fi nga ko dooree ak ni ma ko waxee, and then nga nekk sa side. Yeah, but man su ma la gisee dama la nuyu. I will greet you nice, I will crack jokes, and then I will go. That's the best I can do for you. Yeah, ma understand? Yeah, but man di ku ma xam dañ laa wax ne I am the sweetest person, like ñu ma xam. Not du ñëpp laa bëgg tamit de.
Su la neexee nga funny, nga sweet, ba nit ki soo ko gisee sax di mar loxoom, yow yaa ngi ma understand. Borom am na li moo wax ci yow. People always have something to say about someone. Yeah, whether you like it or not, they will say things about you, especially like when you're a public figure and your image is out there. Ku nekk dafa wax li ko ne da nga
It comes with it, yeah.
Man li def moom ma neexut. They have a problem with everything. Ñeneen ñi dañoo try ba pick something to say about you, but loolu ñoom la ak ni ñoo xalaatee. Man mooy loolu. I don't
Jey Mbay, gis naa Jey Mbay dugga si show bi léegi. Jey Mbay, dama ko soxla suma hot seat bi because she needs to tell me why she quit music. So I told you, Miss Jobiz, yéen ñëpp dinaa leen indi, even ñu bàyyi music sax dama leen a indi si hot seat bi. So I've got list of all these people. Bul worry sax, moom it, I think you know Jey Mbay. She's been in the music industry for the longest. Mu jékki-jékki disappear. She's coming to my hot seat. Jey Mbay, waxal sa jëkkër mu parel ma parce que dama laa indi. Naka lañ ko waxatee, Miss Jobiz, you as a female Gambian musician, nga am ay góor yu la support, because tey man suma plateforme bi góor yi ñoo ëpp jigéen. Soo nekkee jigéen, góor ñi ñoo la dee gën a follow. Daf ko bañ ba nu mu tudda, soo nekkee góor tamit musicien, jigéen ñi ñoo la dee gën a follow. So you always attract the opposite gender. Dama bëggoon a xam, Miss Jobiz, yow as a female Gambian artist with a huge amount of male followers, do you have difficulties with these male fans and followers ne, okay, your inbox dañ la dee harass, people chasing you, ñi la ask out, because Gambian bi kakatuma ñu suñ góor ñi ñu bari, du ñoom ñëpp, suñ seen chase daf dee métti, daf dee harass. You might even say, "I'm not interested," or nga ignore sax, ñu message la, saaga la. What have you been encountering with your male fans during your career this time?
Okay, Aji, gis nga man, I don't judge people. I'm not judgmental. Like, even though dama dee am loolu noonu lu bari, but then the thing is, like, I have a conversation with you. After that conversation, we stay friends. Yeah, ma understand? Like, yo, so ma amee dara, you know, ñeneen ñi dañ dee dem ba rus sax. Whatever I have, ñoom ñoo ko dee njëkk a post, di ko def, di ko share, you know. 'Cause man, xëy na nit ñi nuñ dee xalaatee is not the same. You feel something for me. Okay, that is you. If I cannot do it, like, mooy loolu, dama laa teg ne la ne, yo, I respect your feelings and all that stuff, but then I would love it if you respect my feelings too. At this very moment, I'm not interested in relationship. Yaa ma understand? But we good. Yaa ma understand? Su dul dara sax, nit nga, nit laa, man, I'm not judging you. I'm not judgmental. Like, if you need my support or anything, if you feel like I can do something for you, like, you know, apart from relationship, yo, you got me. I'm like, I'm right here for you. Yaa ma understand? But yo, I know, like, there are a lot of beautiful girls out there ñi nga xam ne, like, dinañ la déggal ni ak ni. Bugguma la disrespect tamit, bugguma ñu nekk in a relationship and then after ma disrespect la or di la jaay otherwise. Yaa ma understand? Di downplay your feelings. I don't want that to happen. I want this relationship to be, like, exceptional. Su fa dara duggee rek dafa yaaxu. Yeah, if relationship su fa duggee rek dafa yaaxu, duñ mel comme nuñ meloon. Yeah, and then they respect my feelings too, and you know, we're good.
Miss Jobiz, I'm glad ne when times like that happens, you reason and wax nga ne you can't control other people's feelings, and aduna bi mënuloo choose who would love you and who gets attracted to you. So ba pare, I'm glad ne with the way you deal with these people, xam nga ne ñoom ñoo laa make, ñoo laa break, because tey soo gisee nga nekk Miss Jobiz, ñooñu nekk sa gannaaw la, fans yu góor yi, fans yu jigéen ñi, because tey su la góor ñi gënee toppee, góor ñi ñoo laa puus. Te tey gis nga góor bu la toppa pour mu ñëw support la, Lamin, góor bu nekk sa plateforme pour support la, bu jànxam bi xoolee xool gis ne moom jëkk góoram mun naa support jànxa bi tamit, daf koo toppa, because if a man follows you and supports you, his girlfriend follows and support you. If a girlfriend follows a man and support, his boyfriend follows. So dang dee gis ne benn gender bi daf dee carry another gender pour mu yóbbu mu support la. So you have to be nice to the people that promoted you and put you where you are, because suñ la bàyyee rek bàyyi leen. And if you try to give them a negative energy, a rude response, I don't care life, let me tell you, these people will make you and they will break you. And I'm glad ne jox nga leen ñoom ñëpp seen cër. Ñoom itamit ñu ma déglu, bàyyi leen di harass jigéen ñi. Man kenn du ma sonal. So Miss Jobiz, I'm glad. So ñu ñëw si sa music career balaa ñu end show bi. So as a Gambian musician right now, lan lañ nekk di expect from you? An album, a show? What are we expecting from Miss Jobiz? Ah, boobu like nga ko, boobu like nga ko.
Boobu bu ma defee, yéen ñu question like la ñuy woo.
Bon, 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 bon. Yeah.
So give us a breakdown of what you are right now on the projects you are working on and what are we expecting? Because ntolu i la fans ntolu be siiriŋ ne de, m be jiibee kaŋ.
Yeah, come last year, like, maa ngi engage on suma bopp to work on my album. Yeah, ma understand? Even though I did travel to Guinea, but then I had some projects and I shot some videos there tamit. Yeah, ma understand? So léegi, I just want to deliver what I was preparing. Yeah. But they expect a concert, an album. I got them. Like, they're here for me, so I should feed them.
So how soon should we expect an album from Miss Jobiz?
Very soon.
Dégguma la because I missed you there in the reception.
Read my lips, so read my lips, so I don't want to repeat myself.
Read her lips, so man, I like Miss Jobiz.
Soon.
Ëllëg rek góor yi doo am jàmm sa inbox bi, lu leer laa la. Lu leer laa la. Nga indi lips nii si caméra bi, doo to xam naa ñeneen ñi soo ko defee nii sax dañ ko dee fóot si caméra bi, lu leer laa la. Miss Jobiz, I'm so glad ne, nu mu tudda, you're working on something and your fans, because Miss Jobiz, yow xale góor yi fi nekk, my crush, my nii, yéen bàyyi leen crush, yéen man rek maa allow pour crush si internet bi fii, bàyyi leen di crush, man maa allow. So Miss Jobiz, right now, what do you have as a Gambian musician to say out there to every Gambian musician, male, female, the industry, sa fans yi ñu la nekk di seetaan? And before you go, I want you to know that every musician that comes to my show, you get to sing before you go. Xam nga looy woy nag, waaye di fi, yeah, Amira, nga dugal lyrics ndax sa bes ay Wally bi ngay woy before nga dem, just a little bit of it. So dama bëgga, like, what do you have to say to the world, Gambian musician, people that are looking up to you? Ismail, can you put the noise down, please? Everybody that's out there, what do you have to say to them?
What I have to tell them is don't stop, keep going. It's never easy. Life si boppam sax moo easy wul. Yaa ma understand? If you have passion for something, go for it. Don't let nothing break you. Yaa ma understand? Just keep going and achieve your dreams. That's what I have to tell them. And ñi nga xam ne they look up to me. Probably some might be an upcoming artist. They want to do this. It's never easy. Bu la kenn nax ne it's easy. Dangaa ñëw rek, one things happen overnight. It doesn't happen like that. We all been here struggling long since. Noonu lañ struggle until we make a name for ourselves. So you will go through the same thing. Just so you know, but you need to be strong, very strong. And to my fans, keep following. Ngeen dem check suma new video bi is on YouTube on my channel. Ngeen dem subscribe.
Subscribe, yeah.
Like, comment. Yaa ma understand? Click on the notification. And then du loolu noonu ngeen keep streaming the song too. I love you guys to the moon and back.
Ay, Wally.
Thank you, Aji, for having me here. You know, at least ma ñëw settle some things. Probably xëy na lii is still going on. I don't know about it. Rumors are they are going. Te man xawma si dara. Ndaxte man nekk di toog di lijjante la what is going on around. Yaa ma feel? Yeah, so, you know, I'm glad. You know, at least
Miss Jobiz, one thing I will say is, dama delloo njukkal sa management team bi. Moo tax ma ne xëj na ñun ñëpp dinañ am different experience with people. I have called artists yoo xam ne to have them is a problem. To speak to their managers is a problem. But when I called your manager, te daf dee nekk loo xam ne sax a month before, ma ne la sa artist bi dama ko bugga next month. When I called your manager, dama ko call mu pick. Ma ne ko sa artist bi laa bugga si dig-digal bi, mu jox ma artist am. Understand lu ma mean? Ma delloo njukkal tamit Skinny, because sa manager dama wax ak moom rek mu ne ma loolu amul benn problème, because sa manager hot am na hot seat bi te send naa ko video ne ko, because dama dee bugga balaa ma leen a indi ma ngeen xam what the show is about, because
Here, one of my friend is here, like suma
Mams, suma boyfriend la. He is my boyfriend. So we have a mutual friend. Yeah, he's my boyfriend. So yeah, bàyyil kooku rek mu jàll. He's my boyfriend.
This hot seat is not about me, it's about you. So like I said, it was easy to put you on this platform because sometimes when I call them, suma waxee hot seat bi sax, send ma question si ma seet lan ngaa laajte suma artist bi, but I didn't get that with you and your management team. Te yow awma sa number sax ba tey la ma sa manager bi send ne ma waxala Miss Jobiz. Sorry, call naa la the other day, but dama bëggoon a call pour nga jox ma sa lifin, sa manager bi tey, because waxuma yow. Gis nga sa, like, your management team worked with me, dama jox nañ la Miss Jobiz, waaye waxuma ak yow sax. So tey laa am pour ma message D Jobs ne ko ma ne jox ma Miss Jobiz number, ma wax ko ne mu get prepared, ndax ready na pour show, because I needed to communicate with you before you come. So I have so much respect when they make it easy and your management team, because yenn saa they make it difficult pour indi leen yéen artistes yi. Tey, regardless of what you guys do, you need us. Da ngeen need social media, da ngeen need platforms like this, and da ngeen need interviews like this because it promotes you as an artist. As much as you need me, I need you. Like, it's a two-way street. So having to have you here, I just want to say thank you to your management team. As a female artist, boo xam ne Mariam Cham laa fi njëkkoon am, and it was okay to just for Barham to give me Mariam. And lu ma wax ni dama ko mean, because behind closed doors, I have difficulties sometimes to speak to artists or even their managers. And D Jobs made it so easy for me. And I have to send a message to every other manager. So leen ko made mu easy nii, I would definitely be happy. And Miss Jobiz, munoon nga yow it ma wax la jërëjëf, delloo la njukkal. Munoon nga xam hot seat bi, what it is about. And yow dofuloo sax bi nga gisee hot seat bi, you know, and I saw ne bi ma ko posté, like nga flyers yi. Munoon nga demaat si sa management team bi ne I'm not gonna do a show like that. But xam nga si li nga nekka, xam nga ne dafa ànda waar, ànda wax ak yooyu noonu, nga still jox ma the chance as a female artist. Like I said, man jigéen nag dama bëgg a dee dooleel jigéen ñi. Am la fii nii as a female artist, second female artist, it made me so proud. Bu ma posté sa flyer bi sax, I said it on my WhatsApp that I am proud to have you as a second female artist, because I want female artists pour ñu ñëw, even góor yaa nekk suma xarit, because dama dee dégg ne da ngeen dee go through a lot si music industry bi, and having to give you guys my platform is like also promoting you and jox leen pour ngeen ñëw mun a am foo leen waxee, génne lu nekk seen dina yi. I wanna say thank you very much ak ku nekk di seetaan ak ñëpp. Mams nag, D Jobs is the goat. Mams, yow nag ndeysaan, man duma xëccoo yow, sa kii sa sister la, sa brother nag moo maa takka si. Waaw, sa brother moo maa takka.
Man sa njëkke laa. So question waroon naa gënoon a calm down. Léegi fu mu nekk nii danga maa neexal, ndax dama laa nekk di bluff.
Xam nga su ma la neexalee rek, gaa ñu ne faa jël favoritism, Miss Jobiz, because brother Miss Jobiz la nopp rek, mu ngi koo neexal. Nañ ko def si suuf ka, nañ ko def si suuf. Woyal ma rek, woyalal gaa ñu dem. Like I said, thank you very much for having to come here. Questions si tàng na, but again, you encountered it and with respect. Delloo nga ko with respect. Amut ba pare, you respect. And I like, man dama bëgg a ku yëngatu, and I like the fact that you like, man ku la wax ne bul smile, smile de. Yeah. It's free.
Ras yi nii fii after booy dama romba nii taa kenn du ma like si diggante bi dañoo ne cabe bi daf dee ras torop. At least da nga ñeneen ne fa nga entertain leen.
Amy, thank you very much. Thank you. So Miss Jobiz na woyal ñu na ñu dem tëddi.
Maa leen woyal, maa leen woyal. Jutundaya bantare sego nata kunumbata vida hanata. Ay wali,
ay wali.
Dol konte boy tele maluku ni mole be ñonante makuku.
Ay waay Samba. Ay wali.
Ay wali. Mbadol be hawjari bari ntete boy la fa jaw yenjuje. Ala talay momin bless na mandiya mi ya dun sobuke.
A mandiya mi ye fa. Nte la. Miss Jobiz ko ali katu.
Yëngu yëngu yëpp duma si tay. Asna bi jàpp walay duma bay.
Seen leen xaat si waay.
Ma di ko def nu ma daan defee ndax may juba juba.
Kii mooy juba juba.
Ma mayaat la ko.
Ma jël ko. I heard you, ma jël ko. Miss Jobiz, li tax ñu bari di la dee seetaan, you are one of the best vocalists tamit, female artist bu am one of the best vocalists we have as a female artist in the Gambia, and I'm super proud of you. Like I said, keep it up. Tàng na tamit, but danga xam ne man it suma liggéey moo ko lifin, te I'm glad ne jël nga ko, because keneen dina foo ko Miss Jobiz mu ne survive. Man neexuma, neexutan du survive de, waaye jël na ko, man tamit dinaa dem. Ba pare ma wax la jërëjëf, keep it up.
as a female artist, and I like the energy because man, this is what an artist should be like, bubbly. You giving me, man, I pick up other people's energy. You giving me the bubbly already. Man, dafa mel ni maa toog si hot seat bi, maa ngee ñaxare because you're giving me the bubbly, bubbly energy, and I like that about you. Keep it up and don't let anybody put you down, and just believe me, all these rumors are rumors, and people say this behind closed doors. So it's best ma indi ko, ma throw it at your face and yow nga wax ñu yow naka nga nekk di react or dégg nga ko and any other thing, because sometimes people even think that I make the questions up, but suma invite artist, ñoom dañ di wax, man suma boppa dégg naa ko nit yi di ko wax, and I wanna say thank. Waaw, mooy loolu. Waaw, xam nga nit ñi, like I said, ñun si surface bi rek lañ dee gis, duñ dee xam lu dee xew si biir. So it's best Miss Jobiz si boppam mu ñëw mu wax ñu li xew. Question bi tàng na nag de, waaye Miss Jobiz, thank you very much. I just wanna say have a good night, and I'm glad you spent your time to come here. Ñi seetaan, thank you very much again. Dem leen ngeen follow Miss Jobiz YouTube, new song am bi. All you can do is subscribe on her channel. It does not cost you much. Laajte wu too much. Ñi nga xam ne page am bi, like page am bi, dem leen ngeen click ko. At least su posté ngeen like, comment, it boost her like page. At least ngeen share flyers and everything. Like I said, Miss Jobiz, my platform is here for you. If you have anything to promote, you've got my number. Your management, Skinny, D Jobs, they've got my number. Send it. I will definitely, I'm a big Gam music lover. Moo tax ma de indi Gam musicians yi yéen ngeen ñëw, because I love you guys, and anything I can do to support you, I would definitely and be happy to support my fellow female artists. So bu leen complain ne amuleen support si social media when you have Aji. And I love you. I'll say good night to thank you, thank you, thank you guys.
Thank you.
Okay, good night. Love you too. Bye bye.